Musuma woon am occasion pour féliciter ñi fi nekk. Tey am naa occasion féliciter leen, wax leen bravo. Su dee mobilisation moo nekkoon objectif bi, il y a eu une belle mobilisation. Mais loolu tamit wane na seen manque ambition. Moo tax dañuy am beaucoup de respect au président Wade et au président Macky Sall, nga xam ne ba ñëwee am état de grâce, dañu concentrer seen énergie ci xool nan la ñuy jëlee Sénégal situation bu mu nekk. Jéemuñu organiser méga meeting wala terra meeting, parce que boobu suñ ko bëggoon, fuñ ko mënoon bëgg def ko, dinañ ko fa def, parce que ñu ngi nekkoon ci état de grâce. Am nañu aussi ay directeurs, am nañu ay ministres yu mën a mobiliser ay car, indi ay nit. Defuñu ko. Moo tax respect bu mag lañ leen di renouveler encore une fois par rapport ak seen comportement ci yu bari, donte xeex nañ leen bañ leen waree xeex, te loolu démocratie moo ko mën a maye. Ñi fi nekk nag tey wane nañ seen manque d'ambition, wane nañ seen manque de hiérarchisation des priorités. Du peuple bi moo fa daje, du majorité bu taxaw, du dara lu dul am moyens yu jëli ay nit indi leen fenn. Te loolu laa leen wax ne ñi fi nekkoon mënoon nañ ko def seeni première année, mais jéemuñu ko woon def. Ñu leen fiy ndokkeel bu baax. Discours bi nag am na si loo xam ne ñun la soxal, sénégalais yépp. Am na loo xamante ne ñi fa nekk ñoom la soxal, duñ si sori. Lu ñu ñëw di promettre, am na ay milliards yu dugg et cetera. Su dee nit ñi mën nañ leen seetaan, seetaan nit muy wax loolu te laajoo ko ba ñu waxee ne am na ñoo xam ne seen benn compte rek 1000 milliards mu ngi si, fu 1000 milliards yooyu nekk, su dee mënoo ko laaj loolu, loolu yow la engagé. Loolu duma si sori. Soo ñëwee di wax waxu rapport te nga yàgg a wax waxu rapport te génnewoo rapport te laaj ñu la rapport, te suñu loi yi ñu voté permettre ñu mën a génn ay rapport publier ko, mu jëm ci dette cachée bi, nga ne kenn du fi wax dette cachée, te yow génnewoo rapport yu ñu lay laaj. Mu jëm ci IGF, génnewoo rapport yi publier ko. Mu jëm ci même ci IGE, parce que IGE da nga koy déclassifier rek, amul benn rapport bu sénégalais yi mun a bañ a xam. Su dee kooku ñëw na laaju leen ko rapport, loolu tamit yéen lay engagé. Su dee kooku tamit ñëw na ne leen suñu taxes yi ñu def laalul ceeb, laalul courant, laalul ndox, laalul dara si yooyu, waxu leen ko ne ñun suñu demee Auchan dañuy taxé 1%, waxu leen ko ñun suñuy fay ndox dañuy taxé, suñuy fay courant dañuy taxé, et cetera. Su dee waxu leen ko loolu it, loolu yéen la engagé. Mais dafa am lu ñu engagé ñun en tant que Sénégal, mooy gis nañ lu ñuy wax justice des vainqueurs. Wax jooju la ñuy bañ a dégg. Mooy tey magistrat bu ànd ak man magistrat bu baax la, magistrat bu àndul ak man day complot ak man. Soo demee sax ba naan magistrat bi léegi ñoom dañoo wëlbati li ma waxoon ne léegi kenn waru fi wax kenn lu ñaaw, dañ ko wëlbati di ko dóor ci samay militant. Te yow yaa taxaw nañu man maa jël ay vidéo envoyé ko le premier ministre, le ministre de la justice, pour ñu woo kooku ànd ak man. Donc yow finalement loo def daal loolu mooy lu baax li, waaye magistrat yi ñoom suñu defee seen liggéey ñoom lu bon la. Maanaam magistrat yi dañu war a toog rek di xaar nga leen di yónnee ay vidéo. Fii ak yónnee woo leen vidéo waruñu def. Am na ay magistrat yu baax yu fi nekk comme ni nga ko waxee, kon ciblé nga ay magistrat, waaye am na ñoo xam dañoo bon parce que jàpp dañu am problème ak yow. Loolu la ñuy tuddee justice des vainqueurs. Loolu nag dañ siy interpeller le président de la République, parce que dégg nañ ko mu ne message bu mu lay lancé mooy nga wéeru ci parti bi. Parti bi doy na la ci lépp. Nekkuñu ci parti état. La République du parti moo koy gérer. Donc dañuy attirer attention du président de la République. Ni nga ko waxee ne tu veux pas une justice des vainqueurs, dañu bëgg nga taxaw ci ba mu mat sëkk. Fi nga war a wéeru mooy sur le peuple sénégalais. Le peuple sénégalais, ce n'est pas les milliers de personnes yu ñu woo, ramasser leen, ñëw leen, teg leen fii, ne leen taxaw leen fii. C'est pas ça le peuple sénégalais. Fi nga war a wéeru mooy Yàlla bi la fal. Le reste nag seen problème la, yéen ñaar yéenay xool nu ngeen koy régler. Wax nañu lii, wax na ma la lay demee na nii, loolu c'est interne, duñ si dugg. Mais Sénégal dañ la fal pour un mandat boo xamante dafa jëm ci 5 ans. Donc yow la ñuy xaar nga doxal mandat boobu ci anam bi nga xamante ne dafa méngoo ak la République, dafa méngoo ak la démocratie, dafa sori loolu ci ay règlement de compte, ci ay justice des vainqueurs. Fi may jeexale nag mooy faire un appel à toute l'opposition.
Di leen wax ne lii ñu gis tey wane ne fan lañ bëgg a yóbbu Sénégal, bëgg ko yóbbu ci naxaate, bëgg ko yóbbu ci propagande, bëgg ko yóbbu ci loo xamante ne dafa jëm ci populisme. Ñu war ci am taxawaay bu mat sëkk, ànd nekk benn, yëkkatee ndoo dóorandoo, parce que nag Sénégalais yii ci bëri yu duggul ci politique, ci ñun la ñu yaakaar pour ñu redresser ce pays là suba, parce que mënuñu leen bàyyi ak ñoo xam dañuy def pression sur la justice, dem ba naan magistrat yi duñ leen bàyyi ak justice. Soo bàyyiwul ak magistrat yi justice, kon yow yaay jël justice téye ko nag. C'est pour le peuple. Peuple bi nan lay gérer justice? Par quel mécanisme? Lu dul pression bu ngeen bëgg a def, dossier boo leen bëgg ne diw nañ ko jàpp, diw nañ ko jàpp, kii nañ ko tëj, kii nañ ko tëj, loolu ngeen bëgg a yoree justice. Loolu nag ñun opposition dañ si war a am taxaw bu mat sëkk. Le président de la République bu ñu fal pour 5 ans daf si war a am taxaw bu mat sëkk. Ñu dem vers le vrai peuple, wax ak ñoom aussi, xamal leen na leen Sénégal dafa war a jël yoon boo xam ne wute na ak ay yoonu règlement de compte ak yoonu naxaate. Jërëjëf.